Sama gars yi, nuyu naa leen bu baax a baax, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Tey nag mbokk yi, ñu indi leen mbir mu doy waar xewee foofee nag ca Yëmbal, route de Boune, di benn waajoo xam ne mi ngi wuyoo ci turu I Diagne. I Diagne am 35 at, di ab éleveur. Moom daal la ñu teg loxo, daal di koy àtte foofee ca tribunal bu flagrant délit bu Pikine Guédiawaye. Li ñu ko doon toppee nag mooy yor wàllum information ak ay données yoo xam ne ay données jàmbur la, wëlbatiku di ko xoqatale, muy ay image di vidéo yoo xam ne daal waaje am na ko ci benn ndaw. Ci ginnaaw noonu la wëlbatiku jëlaat vidéo yi nag di ko ci chantage. Muy mbir mu doy waar, ndax mbir mi mbir mu doy waar la. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom waaja séqoon naag ndaw si di wéyu ci turu M Diop ci kanamu doomam boo xam ne ay atam matul dara, daa wëlbatiku di filmer femme bi. Bi mu ko filmer ba pare, jëlaat film boobu di ko chantage, maanaam di ko xoqatalee. Mbokk yi, lii lu doy waar la ba yegg ci lool. Ku ci nekk ci yéen mi ngi laaj mbir mi nag naka la mën a demee, waaye nag boo leen ñu toppee ci biir waxtaan bi, ñu indil leen ko ca na mu tàmbalee ba fi mu yem. Ndax ci biir enregistrement bi, muy vidéo yi nga xam ne waa ji mi ngi ko yor, ñi ngi gis benn xale boo xam ni xale bu amul lu dul benn at ak lu teg, ña ngay tëddee yaayam, xale bi mu taxaw di tàccu. Lu doy waar loolu daal la ñuy gis ci vidéo yi. Waaye nag M Diop dafa mujjee dem ca division spéciale de cybersécurité, muy DSC, ngir kalaame ji. Ci noonee la ñu teg loxo ki nga xam ne moom mooy I Diagne. Ba jamono ji daal ma nga foofee ca Ndungu Siin. Depuis bi nga xamee ni teg nañ ko loxo ba tey, mbir ma nag moo jur coow foofee ca gox ba. Liñ koy toppee nag, comme ni ma ko waxee, muy image yi nga xam ne yor na ko, di image u xale bu jigéen boo xam ni ña ngi koy def yëfu saay-saay ci kanamu doomam bi nga xam ne nag amul lu dul benn at. Waaye nag xale boobee nga xam ne ay atam matul dara, teewaayam ci image yooyu ci biir vidéo yi bokk na ci li nga xam ni moom moo gën a tax ñu téye ki nga xam ni moom mooy waa ji di defkatu ñaawteef bi di wuyoo ci turu I Diagne. Mbokk yi, ginnaaw bi nga xamee ni waa ji def na ko, daa wëlbatiku jël vidéo yi di ko envoyé waat ki nga xam ne moom mooy soxna si. Te vidéo yooyu daa ñaaw a ñaaw ba foo ko natt weesu na ko, ndax ku gis vidéo yi rek sa loxo dar gémmiñ te du yóbbaale dànk. Partie civile bi nag, biñ ko laajee, moom M Diop dafa ni rek mbir ma jamono ji muy am, nee na àndul woon ak sagoom. Lu doy waar. Ñu ni ko film yi nag, mu ne film yi aussi bi ma ko waaji di def yëguma ko. I Diagne nag daa weddi ba tëdd ci naaj bi, nee na kii li muy wax dara du ci dëgg. Bi ma koy def ci sagoom laa ko defee, te moom ci boppam sax téléphone am laa filmé li xew. Mbokk yi, lii doy na waar, ndax bi nga xamee ni enquête préliminaire yi jeex na, I Diagne dañ koo jébbal ki nga xam ne moom mooy procureur Saliou Dicko, mi nga xam ne moom mooy chef parquet TGIH bu Pikine Guédiawaye. Moom mi nga xam ni nee na nañ ko defeere, maanaam nañ ko jàllale foofee ca Ndungu Siin. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal M Diop xale bu jigéen la, am 21 at, moom ci boppam dañ koo sàkku, rawatina nag moom ci boppam doomam bi nga xam ne moom moo ko jur taxaw di seetaan loolu ba ñu wane ko ci vidéo yi. Ci noonu procureur bi nag moom tamit M Diop nañ ko ca boole, nañ ko yóbbu Ndungu Siin moom it. Waaye nag mbir mi ba mu xewee ci la ñu placé sous mandat de dépôt ki nga xam ni moom mooy I Diagne. Ci jamono joojee M Diop moom daan nañ koy bàyyi bàyyi negandiku. Mbokk yi, lii lu doy waar la. Mbir mi nag doy na waar ba foo ko natt weesu na ko. Waaye nag kàddu yi moo ko gën a doy waar, mooy ñun ñaar daal couple la ñu woon, on était en couple, dañ doon génn. Loolu di ay kàddu yi I Diagne ci ginnaaw bi nga xam ne taxaw na ci kanamu àttekat yi. Nee na mbir yi nga xam ne moom lañ koy doon toppee, moom ci boppam nee na daf koy weddi. Pourquoi mu koy weddi? Nee na xale bu jigéen bi nee na dama ko sàkku, dama ko forcé. Nee na loolee lépp dara amu ca. Xale bu jigéen bi ci jëmmu boppam dafa d'accordoon ci li ma doon def ba noppi, moom ci boppam moo ma doon xiirtal ci ma filmer. Loolu nee na moom moo xew, ni moom ci boppam Moo ma jox téléphone portable am ni ma filmer ñu, maanaam li ngay def ni daal filmer ko. Ah, mbir ma gën a jaxasoo. Waaye nag I Diagne, loolu mooy ay kàddoom. Waaye nag juge ba ma ngay fàttali ni dafa am benn clé USB boo xam ne daal vidéo ba ma nga ci, te vidéo boobu daan nañ koy verser ci biir dossier bi, te ñu gis ni image xale boo xam ne ay atam matul dara ma nga ca biir, muy ab xale boo xam daal nee nañu at rek la am ak lu teg. Moom daal image am ma nga ca biir vidéo yooyu. Waaye nag M Diop ni ko làmmiñ làmmiñ du lekk moroomam te ñorul. Moom M Diop moom ci boppam daa weddi moom tamit li nga xam ne moom la I Diagne wax. Nee na musul jox ki nga xam ne moom mooy I Diagne autorisation ngir mu filmer ko benn. Waaye nag mi ngi tuumaal I Diagne ni daf koo jox loo xam daal da koo nelawloo, maanaam da koo tàggale ak sagoom laataa muy yegg ci moom. Waaye nag loolee sax mu def ko ci kanamu xale bi nga xam ni ay atam matul dara di doomam. Mbokk yi, lii lu doy waar la. Femme bi mi ngi expliqué, moom M Diop, nee na 2 heures du matin bi mu jotee jour boobu, nee na ci la I Diagne duggee ci biir néegam 2 heures du matin, dugg ci biir néegu ndaw si di àbb chargeur. Moom femme bi loolu la wax de. Nee na di àbb chargeur, ci noonee lékkati benn canette. Nee na canette bi nag ab ñool la ci nekk, canette bière, jox ko ko. Nee na ba mu ko naanee nag ci la tàggali ko ak sagom. Nee na bi mu tàggali ko ak sagom nag ci la gëj a xam li xew, ndax waa ji dafa ko tëddee, def ko lu ko neex, yemu ca jël téléphone am di ko filmer kaw ba suuf. Waaye tamit lépp ni fàng, amatul lenn lu ñuy weddi. Ku xool vidéo yi rek xam ni kii diw la, kee diw la. Waaye nag xale bii ci wet ga di tàccu doomam la. Mbokk yi, lii lu doy waar la te ñaaw. Ci noonee moom waa ji ma nga nungu seen daa mujjee jël vidéo yi di ko envoyé ki nga xam ne moom mooy soxna si di M Diop, di ko laaj xaalis. Nee na jamono joojee mënul woon a porter plainte, mënul woon dem kalaame ji, ndax nee na dafa doon bëgg a sauver mariage am. Ñu ni ko: "Ah, kon da ngaa am jëkkër?" Mu ni: "Waaw, dama am jëkkër, waaye nag sama jëkkër joojee dama koo bëgg, fonk ko, te bëgguma woon suñu diggante am ay ñagas-ñagas. Moo tax lépp li xewoon rek ma xool, ma doon xool boog nu ma koy maslaawee. Waaye nag mbir mi xawma woon dina yegg si fii ci tribunal." Ah, mbir ma doy na waar. Loolu la xale bu jigéen bi wax. Nee na li tax porté wul plainte daal, nee na da doon bëgg a sauver mariage am. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy layal I Diagne, ñoom nag dañoo génnee yeneen i xibaar yoo xam ni réeroon na ci mbir mi te amoon ay lënt-lënt, muy ay message yoo xam ni xale bu jigéen bi mi ngi ko doon weccoo, muy M Diop mi ngi ko doon weccoo ak I Diagne ba 4 heures du matin. Maanaam daal ba loolu amee ca bis boobu, ñoom ñaar ñu ngay continuer di envoyé ay message. Message ya nag doy na waar ba yegg ci lool. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy xale bu jigéen bi, ci ginnaaw bi ñu ko wanee message yi ba léegi daa ŋànk fi mu ŋànk di weddi ba tëdd ci naaj bi ni lii nga xam ne moom lañ koy tuumaal amul, ndax ki nga xam ne moom mooy waa ji da koo tëdde te da koo forcé. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy waa ji nee woon na ñun ñaar dañ doon génn, maanaam sama coro la woon. Xale bu jigéen bi nee na man du ma coroom, maa ngi moom séquñu dara. Waaye nag procureur bi mu xoolaatee mbir mi, jàngat ko ba ca biir ak lépp li nga xam ne élément la ñu daje ko, ñu dajale ko, moom procureur de la République dafa fàttali ni ki nga xam ni moom mooy xale bu jigéen bi xëy na wax na, xale bu góor bi wax. Waaye nag liy waral mbir mi dëggantaan njaay moom mooy ay vidéo. Waaye nag vidéo yi fekkuñ ko ci téléphone xale bu góor bi, ci téléphone xale bu jigéen bi lañ ko fekk. Kon xale bu jigéen bi ci boppam lañu filmé vidéo yi. Xam naa ni ku góor gi moom moo ko filmé ci ndigalu xale bu jigéen bi ba noppi wëlbatikuwaat envoyé ko vidéo yi, moom it xale bu góor bi mu jëlaat vidéo yi di ko ci chantage. Avocat yi Diagne nag ñoom taxawal nañu seen client ba mu mat sëkk ni rek li nga xam ni moom mooy code verrouillage bi, code bi nga xam ne moom mooy déverrouiller téléphone bi, fan la ko xale bu góor bi mën a jëlee te neexul ku jigéen ki? Loolu di ab question. Waaye nag ci ginnaaw bi nga xamee ne am nañu lëkkaloo nañu ba noppi, xale bu jigéen bi ci boppam Moo jël téléphone am commandé Yango, mooy te oto yi nga xam ne da nga leen di commandé ci application yi, ngir mu yóbbu xale bu góor bi mu ñibbi. Parquet bi nag li mu wax moom mooy na yoon def liggéeyam, parce que lii dafa leer déjà, waaye nag yoon daf ci war a def liggéeyam. Kii nee na lii, kee ni lee, bu ñu boolee lépp nag am na lu mu jur. Daf ma forcé dugal ma ci néeg bi, summi ma, génneel ma paaka, jox ma ma naan mandi, mu tëdd ci sama doom a ngi taxaw di seetaan tout ça. Ñoom daal nee nañu, parquet nee na na yoon def liggéeyam, ndax mbir mi bu ñu ko analyser nañ ci génnee résultat de. Yéen ñi may dégg sax xam ngeen résultat bi. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy conseil yu Diagne, muy i Diagne, dañ ni nañu bàyyi seen client mu ñibbi, ndax bu ñu sukkandikoo ci avocat wu M Diop, moom ci boppam, muy M Diop ci boppam, bu ñu sukkandikoo ci avocat wu i Diagne yi, M Diop dafa waxoon i Diagne ni ko dëgg la, amoon naa jëkkër waaye dama tas. Looloo taxoon ñoom ñaar ñu commencé woon a lal ab ngoro woo seen diggante ba tax lii yëpp xew ci. Ni li nga xam ne moom moo xew nag, pour défense bi, jigéen, xale bu jigéen bi dafa nangu woon, maanaam consentement la demee woon, nekkul luñ ko forcé, nekkul loo xam ne tamit aussi daf ko bett. Ndax kotu portable bi, kan moo ko jox xale bu góor bi? Kan moo jëlal xale bu góor bi yàngoo mu ñibbiwaat ak 2 heures du matin? Nan la góor mën a ñëwee dugg sa biir néeg te en tant que femme mariée nga tijjil ko, mu naan la chargeur laa soxla? Donc mu doon yoo xam daal dafa lënt lool. Waaye fi mu ne nii nag, tribunal ba ñoom ña ngi cay liggéey ci dossier bi, te xam naa ni ci ay fan yu néew dinañ xam fan la wànneti di mujjee ak gëtam. Mbokk yi, mi ngi noonu. Xale bu jigéen bi am na jëkkër, waaye tamit amaat beneen far ci seeni kàddu. Loolee sax moom moo waral ki nga xam ne moom mooy xale bu góor bi dem ba am ay image am, muy ay vidéo yoo xam daal nam ca mel jaaduwul. Mu wëlbati ko, nee na di jël vidéo yooyu di ko ci chantage. Te vidéo yooyu yemul ci xale bu jigéen bi kese. Doomam bi nga xam ni un an et quelque la am, ma nga ca wetu yaayam, yaayam def dungu ni ko Yàlla sàkkee noonu la yaay ja def. Xale bu góor di yegg ci kawam, xale bu jigéen bi tëdd, waaye tamit doom ja nekk ca wet ga di tàccu. Muy lu doy waar, mbokk yi, di loo xam ni ñaaw na ba foo ko natt weesu na ko. Kon fii laa leen koy bàyyil tey, di xaar seen réaction ci commentaire yi. Di leen jaajëfal bu baax, di wax ni kontaan nañ trop ci li nga xam ne moom mooy contribution yi, ñii di partager, ñii di aimer, ñii di commenter, da ci am solo lool. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro, sama gars yi.